Aywa, ñu dugg ci boutique La Solution Calvé, boutique La Solution en face Walfadjri la nekk, di yëngatu ci wàllum plante. Lépp lu ngeen dégg ñu lim ko fi rek, lu ñu saytu ba mu wóor la. Moo tax Alaaji di woo état bu Sénégal it mu defaat ak yeesal ci lii fi nekk, maanaam ak defaraat, génne pëccxoo gi ci nekk, gën a valoriser gàncax. Ndax Assane, lépp luy wàllum tubaab di faje, lu ci ëpp ci gàncax gii lañ ko gëstoo, yóbbu ko seen labo yi, defaraat ko. Loolu tax na boutique La Solution di ca def lu mu ca man. Am nañu ndoxum siti.
Si kàttanu sunu borom, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla, am na fii si bitigu Solution, am na it bitim réew. Numéro yi téléphone yaa ngi noonu nii di daw.
Li nga xam ne mooy hémorroïde.
Bu nekk si biir wala mu nekk si biti di la sonal, si kàttanu sunu borom bi ñu la jox moo koy saafara. Estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asma.
Asma it si kàttanu sunu borom, boo ko defee ni la ko waxee da nga tàggoog moom.
Ballonnement.
Ballonnement it ñëw leen ngeen jël si ko, Kazu Rajab gaa ngi ñëw ngeen defar biir yi.
Tànk yi xar.
Ñëw leen jël si ko.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn.
Kazu Rajab mooy Kazu Rajab.
Doo ko bàyyi rek, Kazu Rajab bu ñëwagul di.
Non, xam ne fii ak Kazu Rajab ka dara dafay xëjut, gouvernement bi laay waxal.
Message lay jàllale bi.
Ah, su nga naan fii ak ñu ngi waaj màggal, ma ne ko fii ak màggal dara xëju fi. Ñu bàyyi màggal jot, ñu ne ñu ngi waaj, ñu ne fii ak gàmm, fii ak gàmm dara xëju fi.
réew mi nii lay
Après gàmm ñi ngi waajaat, fii ak Kazu Rajab dara xëju fi, nañ bàyyi gaay Waaw, gàmmuwaat.
yi. Gàmmuwaat a ngi ñëw. Buñ paree Gàmmuwaat.
suba la. Suba la.
Waaw, mi ngi
Man mi suba la suñ gàmm, gàmm Baay Faal yi ñu daan def Tiwaawan.
Waaw.
Sëñ Baara bi mu faloo moo ko yóbbu Touba.
Nga yeggale.
Foofa la ñu gàmmu jee ñun ñëpp.
D'accord.
Maa ngi la ciy woo. Di si woo Alaaji Sanjoogu suñ gàmm gi. Alaaji, dégg nga? Maa ngi lay woo.
Say gàmm moom wóoruma moom, wax dëgg Yàlla.
Ngay na.
Say gàmm yow ci sa jëm bopp moo dal sama xel.
Sama gàmm googu ñëpp Sénégal gépp xam gàmm gi nga ma sa Sénégal gépp ko xam di, maa ngi la siy woo de. Maa ngi la siy woo nag.
Sénégal ci laa bokk te musuma xam sa gàmm.
Gàmm.
Assane, bàyyil kilifa yi ngay arnaqué.
Wër na Yàlla, gàmm gi gàmm dëggantaan original gàmm la.
Te ma li ma jaaxal, arnaqué mi dugal na ci Amina.
Nga ni?
Amina fi mu toll
Wallaahi non, gàmm gi Amina sax xamu. Gàmm gi Tiwaawan lañ ko daan defee.
Nan laa mën a ànd ak yow boobaag léegi yëguma ko.
Sëñ Baara ko yóbbu jànnatu. Non, jànnatu lay amee. Màggul gàmm Baay Faal yi kay ñëpp dégg nañ ko.
Léegi nan lañ mën a àndee ay at?
Dama la gàmmu Baay Faal yi buñ gàmmoo bu bis ba dellusee lañ koy def.
Waaw, man yëg naa gàmm woowu.
Jànnatu.
Waaye tax nga ne sa gàmm la?
Sama gàmmu la kay. Gaa Baay Faal yi kay lépp luñ xewle maa ko moom.
Waaw, d'accord. Karaw gi dagg du ruus.
Loolu moom dakk na ak bitigu Solution. Woo naa la si de. Waaw, woo naa la si, da nga xam ne woo naa la si.
Solution plus.
Si bureau laa jëm si. Solution plus am na fii si bitigu Solution.
Solution bureau. Dañ bal caaxaane waay. Solution bureau.
Mu bureau laa bëgg a dem, mu noppee wax ko gàmm gi ni muy demee.
Aywa, mag wala xale bu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ am na fii si bitigu Solution.
Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen koo jot nag, li ñu fi wax nii yépp, mën ngeen a woote ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Bu fekkee da ngeen a nekk bitim réew, mën ngeen a taayee dikk. Numéro yaa ngi noonu, bu ngeen xoolee numéro bu dend ak réew mu ngeen nekk wala biir réew mu ngeen nekk, su ngeen ci wootee rek, lu ngeen dégg fii ñu lim ko, da ngeen ko daal di mën a am foofu, insha Allahu rabbi.